Nopp waa ji ba boo saflee rek safle nga. Léegi na ma ne waa ji lim ko ñamal, góor musu ko koo ñamal ci kaw suuf. Actuellement ni il a rien à perdre.
Non, moom sax si jëmu boppam tëdd bi daf ni ma bëggatuma seq ak yow dara tànk takkuma la. Man maa ko bëggoon.
Dellu ziar Thiat, Mon bébé, tu vas bien?
Man maa bëggoon tëdd bi, mais loolu la ma sax kii woon, bëgguma seq ak yow dara tànk takkuma la. Bés billaay, li ma daan seexa moom bari. Li ma daan seexa moom mooy, xam nga lan la, bu ma waree tukki wala moom bu waree tukki, ma bëgg mu namm ma, ma jël sa astuce ci benn rek may ko loolu.
Te nga nee naa la nga génnee ma ci astuce. Collé, génnee ma ci histoire bi, Collé, oui.
Ah, dama am si lu ma nekkoon, bëgg nga conseiller ma si. En fait, dama nekk ak benn homme marié. Et tout se passe bien daal. Mi ngi may wan mbëggeel ak lépp, mais ñu ngi si réewu Europe bi.
Loolu ngay wax ndànk.
Waa, man ak moom ak jabaram, jabaru tubaabam. Ñu ngi si réewu Europe bi. Man sëy naa ba tas.
Merci Fatou, mon bébé.
Donc tout se passe bien. Depuis man ba ma sëyee ba tas ba tey, mosuma gis en fait góor gu ñëw nii di ma wan mbëggeelu kase sans dara.
Sans bëgg laa tëddee.
Wala dara. Merci, parce que dafa am tamit nu ma Yàlla bindee. En fait, ku ma gis rek, man xemmem ngay njëkk a kii pour foowee ma wala pour dara. Mais juste pour moom sax doxal na lu mat un an et quelque. En fait, man maa ko tëddee, maa ko jox sam bopp. Ak yooyu yëpp, ak amour beeg complicité beeg yëpp. Mais daal sama problème mooy heure bu jabar ji moom xam dem na ba xam sax man. Mais heure daal bu découvrir ma bu nu bettee ñuy wax wala dara. En fait, il est obligé ni ma bee dama soxla tuuti temps pour régler situation bi, dañuy arrêté wax ay 20 jours, 2 semaines ak yooyu. Après bu régler situation mi ñu wax. Mais affaire yi dafa dem ba diis ci man daal. Man bu xawma mënuma tuma muñ. En fait, toog yi di wax, en fait man moom nekk na 2 ans, loolu trois fois rek la amagu, mais heure bu amee daf may affecté de trop. Te bu ma siy wax ak sama xarit, dana ma ah, kii bëggu la, sa jabar lay jabaram lay priorité que yow ak yooyu. Donc looloo tax may laajte.
Problème bi laa comprendre ci boppam, ma chérie. Comprendre naa ne waa ji, voilà, mu ngi génn ak yow, dafa am jabaru tubaab, jox nga ko sa bopp, mais c'est quoi exactement le souci?
Souci bi mooy à chaque fois, comme li ma la wax, bu nu jabaram bettee ñuy wax wala mu gisaat suñuy message ak yooyu, da koy indi problème yu bari. Léegi heure bu ko indilee problème yu bari, danaa ma bee dama soxla temps pour régler situation bi, es bi nii temps cas bi dafa critique, est-ce que mën nañ jël pause ba ma régler lii? Pas pause sax, ñu bañ a wax ba xelam dal wala yooyu.
Pause kay, ma chérie, loolu pause lañ koy tuddee, waaw.
Ok, pause sans wax.
Ok, ça fait combien de temps ngay génn ak waa ji nii?
Léegi ñu def 2 ans.
Te bu nee pause, à chaque fois pause bi, ça dure combien de temps?
Au minimum 2 semaines, 3 semaines.
Waaw, te bu ñëwaatee, tu fais comme si de rien n'était?
Non, daf may expliquer situation yi, wax, man it ma wax fi ma mu baalu ni ma en fait ni ma bëgg process bi demee pour ma takk la tamit, mu mën la accepter, nii rek laa mën a defee.
Te dara changé wul. Xam nga, chaque jour même chose moo leen di jaxase, te saa yu ñëwee même explication yi lay doon, parce que bu dee même problème la, kon même cas yi lay doon, même explication. Ma chérie, je sais pas ba xam sa nobel ci waa ji moo tuuru bay rogalaan, je sais pas ba xam kenn bëggul la, c'est pour cela. Waa ji am na këyit?
Am na kayit kay.
C'est sûr, gis nga këyit yi?
Si, am na kayit.
Lan la am?
Mais kii
Nationalité wala séjour?
Amagul nationalité bi.
Aha, ma chérie.
Kii juillet lay kii nationalité.
Lay am wala lay déposer?
Lay déposé.
Aha, gis nga, ma chérie, tant que yorul nationalité am, munu mu bu bëggee dem sax du dem. Waa ji daa xam lu mu bëgg de, doful. Waa kii du caat sama rakk. Eh caat, bisu naa la, mon bébé. Yaa ngi may dégg, est-ce que?
Maa lay dégg.
Dama ne waa ji nii, bu dee mën nga xaar, toogal xaar. Duma leen noonu nobu la ne nob na la, nob na la de. Yow la gën a nob tubaab bi, mais problème bi mooy yow doo ko may kayit. Yow am nga kayit?
Si, man nationalité la, fii laa juddoo.
Waaye xam nga du toog ak tubaab bi def ay temps, parce que nationalité dañ lay wax benn, am na benn période déterminée boo xam ne boo marié ak nit ki, période temps boobu il faut nga def ko pour nga mën a déposer nationalité. Léegi tant que période boobu eggul, day ragal peut-être bu divorcé ak kii day doon retour à la case départ, day delluwaat à zéro pour yow nga mën koo mayaat nationalité. Mais ma chérie, moytul doon tëddukaayu ku góor kii nii. Moom actuellement nii il a rien à perdre.
Non, moom sax si jëmu boppam tëdd bi daf ni ma bëggatuma seq ak yow dara tànk takkuma la. Man maa ko bëggoon.
Dellu ziar Thiat Mon bébé, tu vas bien?
Man maa bëggoon tëdd bi, mais loolu la ma sax kii woon, bëgguma seq ak yow dara tànk takkuma la.
Doy na waar, da nga dem ba góor ni la bëggatuma seq ak yow. Ah loolu de diis na de, ma ne ko diis na yow.
Ndax say astuce, say astuce.
yow De ah, ma ne ko ma yéenam. Ah, waaw, ma ne ko waaw, léegi doo léegi moom du ngeen ne seytaane ko waral, dañ naan bésee ko waral. Waaw, léegi moom noonu la rek. Léegi moom bés si moom moo fange baay moom. Pourquoi?
Déedéet, waa sa astuce yi laa toppoon ba waa ji ragal ma, waa ji ñemeetu ma.
Collé, yaa ngi ci privé ba?
Maa ngi si privé bi man.
Wuy ma, lan mooy sa TikTok yow? Luy sa TikTok?
Ah déet, bu ma ko joxee fii nag.
Wax ma luy sa, yóndee ma ko, ma bloqué la léegi yow.
Déet, déet, déet.
Abonnement bi moom bugguma ko parce que duulal yi ngeen may duulal, bugguma yi. Ñii dañuy yóbbaate, xoolal yii la ñuy def. Dem naan bésee ma ca dugal keroog, kooku lan la ma wax? Yaa ma ne ma tas publiquement, yaa ma ne ma tas. Ma ne ko pardon, ah xarit, déet, nañ delluwaat ginnaaw, nañ delloo cassette bi ginnaaw. Mbooloo mi noonu yaa ngi toog, mbooloo maa ngi toog, bu ma kenn yóbbu di ma duulalil pour lan la? Du ma ko nangu.
Léegi yow waa may bi sax xalaat ko am tubaab. Léegi man ma ñëw, Yàlla bindee ma ni ma neexee, ma topp sa astuce yi, surtout ma boobu noonu.
Collé, cekket ma ci sa kii, génnee ma ci sa, bu ma ci dugal. Coow li laa bëgg nga génnee ma ci, génnee ma ci. Bu ma limaale, bu ma limaale, bugguma yooyu, bu ma limaale. Waa waxaat Ok, waaw, bu ma limaale.
baal ma, baal ma. Léegi moom dafa dem ba ragal sax seq ak man, parce que buñ daan seq moom dafay gaaw a daanu. Léegi loolu demoon ba am problème, ndax ak jabaram moom dafay tenir lu yàgg, mais ak man prib dip mu ni attanutuma, dafa am sama faiblesse.
Xanaa du yaa neex, ma ne ko xanaa du yaa safle lay léeg.
Léegi mu dem, léegi tegal ma loolu ni ma bëggatuma seqateeg yow dara tànk takku ma.
Ok ma chérie, bu caaxaan jeexee rek nañ waxante dëgg nag. Xarit, dafa doy waar sax nga dem ba góor ne la déedéet, tëddee gi nañ ko arrêté. Ah, doy na waar de. Soit daa doyal ci yow, parce que jox nga ko joxo jox jox ba muy gàll nga ko koy forcer, parce que férocité gi ngay wax noonu peut-être danga ko doon, waaye féroce si sa jëkkër nag, pourquoi? Ma ne ko féroce si sa jëkkër, góor booy génn ak moom, waxu man nee naa leen ay man yooyu ay diw day génn ak diw tëddee na ko, man yooyu sama gat nekku ci. Man sama fii nii coincé wu ma, man je suis ouvert d'esprit. Sama fii nii man yooyu calculé wu ma ko, ay diw tëdd na ak diw balaa ma ko yooyu lijjantiwu ma ko. Waaye tëdd dafa am àpp. Te tëdd aussi gis nga booy, surtout booy génn ak homme marié di def yéen nii, dafa am foo xam ne mun nga ko sax ñamal benn yoon, bu la neexee nga ñamal ko benn yoon, benn yoon. Waaye nag na fekk ñam ba doy waar, parce que ñam boo xamante ne ñamu ñam rek la, dara safu ca, nga lewet rek mel ni bu ma la ko waxati nga fàdd ci jigéen.
Bés billaay, li ma daan seexam moom bari, li ma daan seexam moom mooy xam nga lan la, bu ma waree tukki wala moom bu waree tukki, ma bëgg mu namm ma, ma jël sa astuce yi benn rek may ko loolu.
Te nga nee naa la nga génnee ma ci astuce. Collé, génnee ma ci histoire bi, Collé.
Waa baal ma.
Génnee ma ci histoire bi, bokkuma ci. Bii moom bugguma cee bokk. Procureur mu ngi toog fii, xarit pro mu ngi toog fii, bugguma bokk ci histoire bi, bokkuma ci nag bii, bugguma ci bokk ma chérie, ma tam yërmande ah.
Waaw, maa ngi jéggalu, maa ngi
Bu ma ci boole waat de, bii mooy ñetti yoon, bu ñeentee ci suuf nga jëm.
Déet, waa man pare naa. Loolu rek laal doon wax.
Ma chérie.
Bu daan kii daal, waaw.
Ma chérie, xanaa dëkk bii nga nekk nii kenn nobu la?
Bëri naa de, pourtant ñu mënu bëri na, mais moom rek moo ñëwagum.
Kii mu ngi lijjanti vie am de, yow yaa lijjantiwul sa vie. Kii fu mu ne nii mu ngi lijjanti vie am de, moom nationalité bi la visé. Peut-être nag bis bu ko amee mu dem yoonam, waaye fu mu ne nii nationalité du nii de. Déjà boo ko déposé, temps bu muy jël rek, bu ma la ko waxati nationalité, ndax man maa ngi ci temps bu nationalité ji jël rek, bu ma la ko waxati. Xoolal sa dossier, mun nañ ko moom fu mu nekk, fii ma nekk la nekk ou pas?
Déedéet, mi ngi kii Suisse.
Ah, foofu moom xaw ma nu muy demee, waaye fii rek. Fii rek mun nañ toog 20 ans, damay duul nag, maa ko ci raaxaale boobu, waaye mun nañ toog 100 ans duñ tijji sa dossier. Ngay laajte ba xam ñoom kañ la ñuy tijji, ñu jékki-jékki rek woo la nii comme si ce n'est rien fait. Nee na Suisse c'est pire. Asta, ah, Asta nee na Suisse c'est pire. Kon nag xaaral ma farankulaay. Kon tam kooku yoragul, amagul nationalité bay wax waxu takk. Te bu demee dossier ya mun nañ ko arrêté. Bu demee yoonam, xanaa mu am doom. Bu amee doom moom mun na dem. Xaw ma, asafula, xaw ma France moom sa doom mun na laa may nationalité. Feneen nag xaw ma lu fay xew, mais France moom sa doom mun na laa may nationalité bu dee am na nationalité. Comme man tey jii bu ma pare woon pour divorcer ji, maara day subhanallah, je touche du bois, noonu divorcé gu ma, mu ngi noonu. Mais France moom, comme man bu ma am Tidiane mii ma am tey jii, bu ma bëggoon tas, mun naa tas dem sama yoon. À travers Tidiane man mun naa ci am sama nationalité, parce que Tidiane nationalité la am, ndax papaam français la, yaa ma gën a naw, ba mu juddoo la ko yor, mu ngi noonu.
Léegi may heure bu ma léegi heure bu ma décidé.
Mais Ak ay conditions.
Heure bu ma décidé ni ko na fi diggante.
Nee na Suisse non. Ah, kon kay mu ngi noonu. Kii nee na Suisse loolu amu fa. Xarit, defaral sa avenir ngir Yàlla, nga bàyyil ma xuusmaa ñàpp bii di taaweeku fu ko saf.
Waaw, loolu laay wax bés, heure bu ma décidé pour bàyyi ko, billaahi day def le tout, dama koy bloqué fépp. Dafay jeeg saa rek ñëw sama kër ni dajji ak i fleur am baalu.
Ma chérie, est-ce que xam nga ne da nga neex?
Ah.
Da nga neex yow.
Ah, lan laa neex?
Non, ni ngay wax nii, je pense que ay dof nga ñu jàppee, man boog en tout cas.
Billaay wallaay, ma bestis man
Ma chérie, ma chérie, ma chérie, bàyyi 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 leen yooyu. Bu ngeen koy wax, bu leen ko wax besti, parce que besti xel mee ko wër. Ma chérie, dama ne, ma chérie, jaay ma guerre bi ma duul, dama ne. Ñun jigéen ñi, bu ñu la bëggatul, yow góor, yow góor, yow, ñun jigéen bu ñu la bëggatul, nga ñuy xeeñ ay day rek, foo ñuy jegee? Bàyyi leen yooyu. Jigéen ñi bu ñu waxee benn ñaar ñu ne ah, moom kat bu ma ko bëggee bàyyi rek mu ñëwaat, mu ñëwaat baalu si ma àq, raam sukku jooy. Jigéen bu la bëggatul, loolu dawul yaramam, dawul suñu yaram. Ñun buñ la bëggatul rek, am bëggatuñu am benn relation ak yow. Xarit, boo ñu seetlu woon, boo doon raam suñu kaw, boo doon dee suñu kaw, nii lañ lay jéggee jàll. Góor bu la bëggatul aussi c'est pareil. Yéen yii ngeen di def, yéen jigéen ñi di dox ci suñu maañ naan ah, man kat bàyyi naa ko de, bàyyi naa ko, billaay bàyyi naa ko, mais xale bu góor bi moo ma nangul bàyyi. Saa yu ma ko bàyyee mu ñëw sama kër di ma baalu àq. Moo tax xale góor yi aka maa leen fan aka ñoo nand loolu ci ñun. Yii la ñuy def de, dañ lay def àdduna ak li ci biir, après ñu ñëw raam sukku def seeni mbir, nga baal leen. Boobu day fekk peut-être nga am intérêt ci moom. Loolu moom bañu ma ko. Boo amee intérêt ci moom toogal, bañu ma loolu. Ku nekk su sa intérêt nekk ngay xool. Ay jigéen amul intérêt ci yow, nobu la, amul dara lu mu am lu mu bëgg ci yow, mu bëgg laa bàyyi rek. Xarit, yow foo ne ñun jigéen rek ñu bàyyi la rek àdduna ak àllaaxira. Boo doon day si suñu kanam sax duñu xeeñ, pour te dire. Génn si lii nga nekk, ma chérie. Kii boo bis boo ko bëggee bàyyi di nga ko bàyyi. Fu mu ne nii yow yaa pareegul, parce que yow da nga jooy ci waa ji, yow yaa dee ci waa ji. Ci gàttal, waa ji moo dee sa xol mi fu mu ne nii. Ba jëmm jamono ñëw, xaw ma après luy xew de, parce que li xew ëllëg xaw ma ko. Mais yow ci sa bopp, waa ji nii pour le moment nii, à ce moment t bii nii, yow pareegoo pour bàyyi waa ji, ndax da nga nobb waa ji ba dof ci moom. Kon nag jàppal rek xarit, àddina am solo. Xëy na jëmmi jamono bu ñëwee sa xol mi dina xooli feneen.
Waaw, baax na.
Kii xam na li ma ko wax, doful, daa nopp kii, dafa nopp waa ji ba boo saflee rek safle nga. Léegi ma ne waa ji lim ko ñamal, góor musu ko koo ñamal ci kaw suuf. Ngeen woyu ci ay góor, bugguma lii, mais fi ngeen nekk baax na, c'est bon. Allo, xooñ gi yokku ko ma chérie. Fu mu ne nii da nga sedd de trop, xooñ rayagu ko, moo tax mu téye defante gi nii. Mballu sax dootu la doyati yow. Yow tànk soqoo ma doo am jàmm. Def ko yu soxor soxor, façon de parler nag, façon de parler. Waxuma la ay soxor, ay torturé torturé daa bëri ta wute. Torturé jigéen nga, duma la wax nooy tojee sa bopp picc. Bopp jinax la ñuy wax, waaye bopp picc laay wax. Yaa xam foo koy jaar, xam nga sa borom kër. Li ci sama borom kër man du si sa borom kër yow.
Fi may jàpp sama borom kër mu naan ma yaa mën, yaa ëpp doole, bokkut ak yow fi nga koy jàpp yow sa bopp.
Te ma besti moom tongoo da koy jaral bu la soxlaa sax day dem ci douche bi mballu génnaat.
Mballu kenn mënu cee dëkk, xarit. Man mii sax yenn saa nga fii ñëpp la, yenn saa nga xulloog yow jigéen sax sa borom kër ngay mballu, waaye bu yàggee mballu bi du la awra bi da nga koy soxla, foog nga sentir awra bi, c'est pas pareil. Mballoog laalante duñu benn de, balaa nga koy xam xarit xooñal.
Dama amoon problème, bëggoon ay conseil.
Waaw.
Man ak sama jëkkër dañuy am problème toujours.
Waaw.
Léegi nag suñu problème bu mujj bii nii dañ tongoo tongoo bu yàgg. Ma doon laajte nan laay def.
Ñaata temps wu mariage nga def?
Def nañ 7 ans de mariage.
Macha Allah, waaw.
Mais man ak moom au début daf ma nappoon laa mën a wax. Comme daan ma def bu ñu amee problème bu ñu xuloo ak man may topp si ginnaawam di jooy di baalu affaire yooyu noonu. Léegi nag dama dem ba si biir ma fépp nag bu ñu amee problème man tamit may tee sama bopp comme moom. Léegi moom it muy nekk heure bu ñu amee problème rek fin bi moom mooy ñëw si man di baalu. Wala di du ñëw pour baalu sax, mais day ñëw comme pour jubóog yow daal. Léegi nag dañ dem ba si biir nag. Léegi ñu am ay problème. Léegi nag bii paa nag dañ tongoo lu yàgg boobu ba léegi. Mu téye boppam nag te dama bëggoon ay conseil ndax bëgguma, xam naa ne moom bëggul tas ak man, man tamit bëgguma tas ak moom parce que am na ñaar doomi góor.
Macha Allah rabbi. Yow nga ne à chaque fois bu ngeen daan xulloo yéen ñaar, moom yow musoo dem baalu ji ko ak moom moo lay baalu
Bu njëkk mooy instant suñu début mariage yooyu daf ma nappoon daal.
Ah, yow yaa doon dem di baalu àq, mooy yooyu ñuy def.
Waaw, maa daan nekk di jooy affaire yooyu nan kaa baal ma affaire yooyu noonu di baalu.
Nga dem ba ci biir yow it nga mujj fippu.
Man tamit ma fipp, waaw.
Moom mu commencé di ñëw di la baalu àq.
Waaw, léegi moom du ñëw pour baal la sax, mais day ñëw comme par exemple day bu jubóo, bu ñëwee di jubóo yow day ñëw comme taaj la tey seen bi, mais jubóo ngeen mu jéeg, xam nga li ma la. Mais du ñëw comme naan la ay baal ma yooyu noonu, mais day ñëw nga xam ne kii dafa daf si bëgg génn.
Ok, mu ñëw nga sentir ne dafa bëgg jàmm.
Waaw, man tamit bu ma sentir ne dafa bëgg jàmm, man tamit ma.
Nga laaj ci jàmm yow it, voilà. Ok, léegi mais cette fois-ci nag da ngeen meroo, mais ça dure depuis combien de temps?
War na mat un mois de.
Xay.
Dañu xuloo woon man ak moom. Léegi nag bi ñu xuloowee nag comme man maa daan nekk di seral affaire yooyu noonu, mais depuis ma fipp ba léegi dama gis ni fipp bi arrangé na ma parce que nekkatul di ma napp et tout ça.
Yéen bu ma leen bloqué ngeen noonu ma lexu lexu lexu, bu ma leen bloqué yéen bu leen tapoté de ngeen di lexu lexu foofu rek, bu ma leen bloqué di ngeen xam ne lépp moo ji ngeen di lexu foofu. Xaaral ma ñëw bloqué leen, ma chérie. Un mois yéen ñaar nii ngeen di rombante mel ni comme ñaari inconnu, yéen a dëkk.
Ñoo dëkkee.
Chaque jour yéenay tëdd ci benn lal. Ku nekk di couplé ak miir bi.
Xam naa chaque jour day xaar naan man dinaa ñëw pour jubóog moom, man tamit may xaar naan moom dina ñëw.
Ma chérie, xam nga comment le dire, juboo juboo, pardon, lii moo tax couple il faut kenn gën cee mature moromam. Merci Essa mon bébé, merci, c'est gentil. Xaw ma Essa, xaw ma naka nga tudd, sa tur bi nag amul suite, SA rek laa gis. Merci là-bas mon bébé. Couple gis nga moo tax billaay góor gu mat kilifa dafa baax ci kër. Xooñ gi yokku ko ma chérie, fu mu ne nii da nga sedd de trop, xooñ rayeegu ko moo tax mu téye defante gi nii. Mballu sax dootu la doyati yow. Yow tànk soqoo ma doo am jàmm. Def ko yu soxor soxor, façon de parler nag, façon de parler, waxuma la ay soxor ay torturé torturé daa am bëri ta wute. Torturé jigéen nga, duma la wax nooy tojee sa bopp picc, bopp ji nag la ñuy wax, waaye bopp picc laay wax. Yaa xam foo koy jaar, xam nga sa borom kër li ci sama borom kër man du si sa borom kër yow. Fi may jàpp sama borom kër mu naan ma yaa mën yaa ëpp doole, bokkut ak yow fi nga koy jàpp yow sa bopp.
Te ma besti moom tongoo da koy jaral bu la soxlaa sax day dem ci douche bi mballu génnaat.
Mballu kenn mënu cee dëkk xarit. Man mii sax yenn saa nga fii ñëpp la, yenn saa nga xulloog yow jigéen sax sa borom kër ngay mballu, waaye bu yàggee mballu bi du la awra bi da nga koy soxla, foog nga sentir awra bi, c'est pas pareil. Mballoog laalante duñu benn de, balaa nga koy xam xarit xooñal.
Xooñal ba ñu ibbil la Maraka Njaay, di nga mel ni musoo laalante sa kër àdduna.
Ak di ma napp Naan ma ay suñu xuloo bee ba mu yàggee, dem naa ba si biir néeg jigéen, dem bay tëdd ak jigéen, sama xel yedd ma, ma wàññeeku waat ak yooyu la may nappee, xam nag.
Gis nga ma chérie, nit bu am confiance ci sa bopp doo ragal loolu. Ma ragaluma sama borom kër dem doxaani ji, dem tëddee xale, dem tëddee ci biti sax ragaluma loolu. Bien sûr ma bañ koo yëg, ndax bu ma ko yëgee man tam dinaa dem yëndu beneen góor. Lu am jom, man nee naa yooyu jigéen ñi nekk noonu, sama borom kër daf ma trompé, man boo ma trompé ma trompé la. Loolu moom barki alxuraan ak sama bakkan, góor bu ma trompé ma trompé la. Lu am jom ba pare, ni ma ko yëgee yow noonu nga ko yëgee, ñu continuer di sëy wala ku nekk ñaanal sa morom. Merci Cheikh. Lu am jom. Waaye ci biir néeg bi, ma chérie, da nga sedd de trop. Kii nii yëngalagoo ko fi nga ko war a laal, laalagoo ko fa. Yow yëngalagoo kër gi de. Laa ilaha illallah. Bëggoon naa ma xaw a petoog yow tuuti parce que pro mu ngi fii te daf may dugal nugg siin, bëgguma yooyu. Privé bu ma fa ñëwee tamit, xam nga privé mooy noonu. Ñëwal privé kon, ñëwal privé, ma am ñaari baat yu ma la dénk dénk, parce que fu mu ne nii da nga sedd te bëgguma sama élève di am défaite. Nga man ci defante dama ciy dem ba ici repose pour jëkkër. Yow jëkkër, man ak yow ci kaw lal bi rek, yow boo may songu sax doo ko tey, booy tëb sama kaw di ma def junkoom xarit, di ma écarter sax doo ko tey. Yu soxor yu ma lay def ci biir néeg, laa ilaha illallah, ci kër gi rek. Foo toog di ko fàttaliku di nga ree te naan doomaraam ji xaw ma fu mu jëm ak moom. Lan musta am. Xooñ dina la rey de, di nga xooñ ba sa laa mballu dina la rey, xooñ dina la rey, ndax saa yu ma yeewoo lu lay xooñ loo laay def, lu lay xooñ loo rek ci laay dox. Yenn saa yi ma tëdd sax sa wet di def sama taat yi lu doy waar, di def sama taat yi lu doy waar, ngay dégg poq poq gi, nga may saaga ay ndey te dooma la, ndax dooma sàkku xanaa mu neex ma may rasu, parce que man it xooñ daf may rey. Ah, xooñ daf may rey, nañ waxante dëgg, xooñ damay rey di. Xooñ bi ni mu lay reyee noonu la may reyee, waaye damay maîtriser wu parce que yow laa bëgg a torturer. Waaw, après nag bu ma demee ba yërëm la nag, ma gis ne songu nga ma, début bi dinaa xaw a bañ bañaale yooyu noonu, di xaw a naan bàyyi ma bàyyi ma yooyu noonu, fekk damay duur rek, xooñ ak may daaj, yaa ma gën a noo. Mu ngi noonu xarit, defal action, da nga sedd torop ma chérie, tu es trop molle. Trop molle.
Merci.
Voilà, je t'en prie. Defal action, xooñloo ko ba mballu bi bu ko bëggee rey dina la songu te du ko tey. Laa ilaha, bu la songee tamit bu mu seddee noonu de, defal li ma la wax, xawala bañ bañ lu tuuti. Nit doo yomb, même bu dee sa jëkkër la. Bu baaxul ci dara, nit ki da ngay xaw a bañ bañ lu yooyu. Sa jëkkër la, bu demee ba nga xooñloo ko ba limon yi di rogalaan, fu mu topp mu mel ni ku xuuxaan, limon yi di topp di gunge seet. Waaw, fu mu dem limon yi di gunge seet, nga xam ne fii métti na ci moom.
Loon ba ñuy bàyyante daf ko ne woon qu'elle était enceinte, tu vois.
Waa.
Waa, léegi nag loolu moo ko nekk di ko traumatiser quoi, ba xam loolu dëgg la ou pas, mu wax ma ko.
Attends, bàyyante boobu c'était quand?
C'était yàgg na, avant notre mariage et tout. Mais la fille lui avait dit que moom elle était enceinte. Waa, sama jëkkër.
Waaw.
Moom bi ñuy marié wu et tout. Dama ko mësoon laaj ba xam, c'est-à-dire ba xam mës naa sekk ak jigéen dara ou pas, tu comprends?
Avant mu lay takk.
Avant man, waaw. Léegi mu ne ma waaw, mais benn yoon la woon.
Ama coupé commentaire yi, ngeen tapoter 1 million, ma defaat commentaire yi. Ñëwal ma chérie.
Léegi mu ne ma waaw, mais benn yoon la woon. Léegi man prêter ma ci attention quoi. Je me suis dit duma ko si juger puisque boobu xamaguma ko et que takkaguma.
D'accord.
Léegi on a fait 5 ans de mariage. Léegi fan yee dafa xawoon perturbé wu et tout. Léegi si bi ma ko laajee lan la, il m'a dit ki mu ko sekkaloon ba ñuy bàyyante daf ko ne woon qu'elle était enceinte, tu vois.
Waa.
Waa, léegi nag loolu moo ko nekk di ko traumatiser quoi, ba xam loolu dëgg la ou pas, mu wax ma ko.
Attends, bàyyante boobu, c'était quand?
C'était yàgg na, avant notre mariage et tout. Mais la fille lui avait dit que moom, elle était enceinte. Léegi moom, il a vérifié, mu laaj ko ay xaritam et tout, xaritam yi.
Et il s'avère que la fille était vraiment enceinte en fait de lui.
Non, xaritam yi ñoo ko ne non, waxul dëgg, dafa bañoon juste ngeen bàyyante moo tax, mais elle n'était pas enceinte.
Waaw.
Réellement.
Kon kay léegi luy problème bi?
C'est-à-dire moom, affaire bi dafay continuer di ko traumatiser parce que ba léegi la fille wax ko lu leer carrément qu'elle n'était pas enceinte. Sauf que xaritam yi la laaj, xaritam yi ñoo ne non, da doon fen, elle n'était pas enceinte.
Waaw.
Léegi moom dafa bëgg confirmation comme quoi que kooku moo ko waroon a wax ne ko confirmer ko quoi, xam nga li ma la wax. Léegi la fille nag, depuis boobu léegi mënatu koo jot fenn, da koo bloqué partout.
Problème bi laa bëggoon xam lan la.
C'est-à-dire moom, la fille moom, c'est-à-dire ku jigéen ki wax ko ba léegi ba xam ne ko ëmb na wala ëmbul, amu ci confirmation.
Déedéet, man li ma jaaxal mooy lu tax affaire bi perturbé wu ko ba 5 ans après, affaire bi di ko doogay perturbé actuellement nii. Man, c'est ça que j'arrive pas à comprendre.
C'est-à-dire nee na waa day toog ba si yàgg xelam dem si loolu quoi, muy douter ba xam dëgg la ou pas, parce que moom li mu bëgg mooy ku jigéen ki confirmer ko ko, alors que moom ku jigéen ki mënu ko jot fenn.
Xanaa xamul fu ku jigéen ki dëkk?
Dañoo séparé wu en fait. C'est-à-dire moom France dafa nekkoon France, après ñu séparé wu, moom mu dem Italie quoi, comprendre.
Mais amul adresse am, amul dara dara?
Amul dara, et puis fu ko contacter da koy bloqué et tout, voilà, mënatu ko jot fenn daal. Mais quand même xaritam yi waxoon nañ ko ne elle mentait, c'était pas vrai. Mais moom amu ci confirmation.
Mais man lii lan ngeen bëgg ma wax ci en fait, ma chérie, parce que je sais pas quoi dire.
Man kay affaire bi, man bi tam bi ma ko expliqué daf ma traumatisé, moo tax ma ne naa ko partage fii.
Ah, boo ko partagé it, je suis désolée, mais je sais pas quoi te dire, ma chérie, parce que ci sa biir boppu jëkkër la moom, tant que amul confirmation, te fu mu ne nii mënul am confirmation tant que gisul xale bu jigéen bi, te xale bu jigéen bi may ko accès ci moom. On fait comment dans ce cas-là?
Ah, man kay moo ma jaaxal bési.
Moo ma jaaxal man mii de, ma chérie, franchement je sais pas quoi te dire. Fu mu ne nii en plus lu gën a soof ci mbir yi moo ñoom ñooy def seen njombe de, ñoom góor ñi. Ñoom ñooy tas àdduna ba pare ñëw daal di lay dugal ci seen njombe gii nii. Ñoom duñu am jàmm, duñu am tranquillité d'esprit, yow tamit doo ko am, sérieusement.
Waaw, loolu la, parce que man tamit bëgguma aussi mu am, parce que on sait jamais, xaw ma ba xam am na dëgg la wala du dëgg quand même.
Ah, man moom mënuma koo xam, wax dëgg Yàlla.
Ah, loolu de moo ma jaaxal, ma ne naa ko partagé fii rek.
Gis nga nag, ma chérie, sëy moom boo ci bëggee ñu jox la ci goitre gratuite. Goitre boo xamante ne danga koy am gratuitement, yow boo ko bëggee rek dinañ la ko jox, parce que sérieusement yaa dem def sa njombe.
Kon ma bañ koo xalaat daal.
Non, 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 ma chérie, pourquoi nga bëgg fee génnee sa bullax gi ci loo xamante ne moom moo ko def? Pourquoi?
Kon
Jàppal sa ñaambur bu am na yoo xamante ne ci sëy mun nga koo partager ak ki nga bëgg, waaye am na yoo xamante ne na ko assumer moom dong, parce que lii lan nga ci bëgg a def? Lan nga ci bëgg a def? Ci lii munoo ci dara, munoo ci dara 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 ba dara booloo jeex, ma chérie. Lu dul toog di ko seetaan munoo ko. Fi mu ne nii loo ko wax du ko génnee ci xelam. Affaire yi ci biir xel mi la nekk. Doo docteur, du ma docteur, doo psychologue, du ma psychologue.
Ok.
Bu ko ci tollee noonu mu dem gisi ji psychologue wala mu def tout naka embaucher détective privé comme extérieur, moom extérieur la ne.
Waaw.
Mu embaucher détective privé, mu toppal ko ndaw si, xool ba xam effectivement am na doom waaw wala déedéet. À part loolu moom, comme ndaw si joxu ko accès fenn, moom xaw ma fu mu ko mën a gisee. C'est ça le problème.
Si ma solution laa bëgg. Man sama jëkkër dañoo defoon kii, dañoo waroon dem ba kii hôtel. Defoon réservation et tout. Léegi nag fan yi bu xëy rek indil ba jikko.
Waa.
Bu xëy indil ba jikko fas kanamam te ma jëloon naa samay arsenal, def samay affaire, yaa ma gën a xam. Léegi nag Xam damaa war a utiliser affaire.
Cata gaaw. Waaye chérie, kañ la yow, kañ la décider, kañ la bàyyi affaire yi sedd yow?
Ah, man kay j'ai rien compris. Ñëw rek fas kanamam, du wax, du ma wax ak man, du ma kii, te man dama jënd si TikTok bi ba lu ne jënd naa ko.
Attends, sa jëkkër yéen a dëkk wala extérieur la jóge?
Ñoo dëkk.
Kañ la décidé, kañ la fomm, ma chérie, ci diiru ñaata temps?
Fommul ne, parce que mënuñu fomm, dañuy dem.
Yow xanaa xamoo ci tànk fomm la jëm nii, yow xamoo góor ñi.
Non, parce que suñu fommee dañuy perte xaalisam, comme dafa bëgg xaalis, du perte xaalisam. Duñ fomm de, dañuy dem.
Kañ la Ok, kon la nañ ko benn bennee rek, waxtaanee ko, ku nekk coppati jël. Wuy ma.
D'accord.
Dama ne ma chérie, kañ la diiru ka ñaata temps la jàpp ak kañ la commencé di cuubu nii?
Depuis barki démb.
Barki démb la jàpp, la def réservation?
Non, réservation def nañ ko il y a 3 semaines.
Il y a 3 semaines. Léegi barki démb la commencé di cuubu nii, ñëw dugg si kër bi rek, fasal la kanam daal, di la wan ne moom daal ça va pas.
Voilà, parce que
Taaj nga ko teesante ou pas?
Non, man taaj ma ko teesante parce que man moom sama xaw a rëy ma fas kanamam. Man tamit ma ko taxaw di ko xool, lu ma war a def maa koy def, taaj añ, ndékki et tout.
Pourquoi tu fais ça, Collé?
Ah, mais lan laay def?
Non, ma chérie, non, maa la gën a rëy aller retour. Man ku ma gën a rëy ci àdduna amul. Waaye la lan yenn saa yi loo war a lijjanti, gis nga yii nii dafa mel ni góor war a tëdd ak yow rek. Sentirul.
Ma chérie.
Eh Collé, jaay ma geer bi ma duul ba pare, parce que lii may wax nii foog ma duul ko ba pare am lu ma saf. Daa mel ni góor gu bëgg a góor gu dem ci gelam laalante ba ay limon vide, mu ñëw, xam na ne fu mu ne nii yaa ngi koy xaar pour yow mu ñëw defaral la bagage, mu ñëw tong la, teesante, taaj la, mu ñëw rek cuubu rek cuubu, andil la attroupement boo xam ne di tël boolee di kii, loo xoolal loo wax mu xëpp ci kaani. Bu ko may pour lan? Duma la ko may. Tëddee gi di nga ma ko tëddee et par force di nga jaar sama kaw yow jàll. Boo yéeg di wàcc sax di nga ko def, waaye di nga jaar sama kaw. Li nga lal noonu dama koy xam, waaye xoolal xam ba ca laa lay def. Damay xam ba pare ba bala ci biir. Ma chérie, di nga wàcc de, pareegu ma duul, bàyyi ba ma duul ba pare jox la nga duul. Dama ne góor ñi yii bu leen leen ko may. Ne moo tax chaque fois dama leen koy wax, nee naa leen sëy intelligence la. Gis nga sëy boo amul xel, sëy ba foo jaar mu ñëpp xoonam. Sëy boo ci amul xel nga muus xam nooy doxalee ak cuubukat yii nii, góor ñi nga xam ne seen xel yi dañ leen a wër, sa sëy bi du dem. Koo gis mu yàgg ci sëyam, xamal ne du njàmbaarteem moo ko fa teg, intelligence am moo ko fa teg. Parce que yenn saa nga gis.